Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saaxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloo yéen, mais mbégte lay doon aussi saa su ne bu ñuy dem dina xool suñu daanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey nag ñu am mbégte seeti koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, parce que tey dafa nekk jour ba spécial, parce que ku ne le 1er octobre rek sa xel du dem ci kenn ku dul le roi di mbalax, ah, l'incontournable, ah, kooku nag du kenn ku dul Birame Dieng Saala. Tey moom lañ dem seeti ngir waxtaan ak moom ci ki nga xamante ne ni mooy Youssou Madjiguène Ndour. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy tàmbale. Birame Dieng, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum système, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggee et di kontaan ci yegsi bi nga yegsi ma dal fii sama kër ci Yëmbal Asecna, fi nga xam ne fi laay yeewoo. Ah, tey moom seet si bu ma seet si, kontaan naa ci trop ak waa Sénégal 7. Di gërëm DG bi nga xam ne moom mooy Papa Ngagne Ndiaye, macha Allah, di ndaanaan, di doomi bur géwél, waaye nag jàng nag bokk ci li nga xam ne moom mooy histoire réew mi. Waaw, papam di ndaanaan lu mag fii ci réew mi, muy Alaaji Bukunta Ndiaye. Papa Ngagne Ndiaye daal, ku mu gënul gënu ko, ndax Sénégal gi mu dëkk, waaw, liggéey na fi lu jar ñu tatagal ko, sargal ko, wax ko lu baax. Maa ngi lay bëggee et di la kontaane trop. Li tax nga ñëw fi tey nag moom mooy Youssou Madjiguène Ndour, waaw, sunu papa ji nga xam ni mooy anniversaire ak Mbaye Dieye Faye seexam. Donc ñaar yëpp la ñuy boole. Waaw, war cee waxtaan nag, incha Allah.
Macha Allah, sa relation ak ki nga xamante ne nii mooy Youssou Ndour, parce que dama doon ñëw ci tonton Mbaye. Tonton Mbaye moom sama kooku ma sama Mbaye lay, mais dama bëggoon nga wax ma ci sa relation ak Youssou Ndour.
Waaw, sama relation ak Youssou Ndour nag yàgg na, ndax mu ngi commencé ci ki nga xam ne moom mooy Ami Collé, suma mag. Depuis mu am l'âge de 8 ans, 9 ans la ko fekk Thiès, yëgal ko ci kaw scène bi stade Lat Dior. Donc image yaa ngi ci télé ak fépp. Bëgg Ami Collé lool. Donc ba Yàlla def man aussi ma màgg ba fekk si Ami Collé ci li nga xam ne moom mooy musique bi. Yàlla def aussi ñu àndandoo maag moom dem ci Youssou Ndour di liggéeyandoo ensemble. Année 2004 laa dugg ci Youssou Ndour ba 2025. Loolu foog naa ne ay at yu bare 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 la. Donc ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax booy def musique et ba Yàlla boolaa ku mel ni Youssou Ndour mi nga xam ne moom mooy le roi di mbalax. Donc loolu moom jar na sant Yàlla daal. Loolu rek doy na sant Yàlla, waaw.
Macha Allah, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Youssou Ndour nag, li ma mën a wax ci moom bari na. De un, maanaam liggéeykat la, jàmbaar la, et vraiment koo xam la taxawu na Sénégal ci anam yëpp nag, ci fànn yëpp. Fépp foo dem tey, boo tuddee Youssou Ndour, xam nañ ko. Li tax ñu xam ko nag moom mooy Sénégal, ndax Youssou Ndour bu ko neexoon tey mu dem dëkki Amérique wala mu dëkki France wala mu dëkki feneen, mais lépp lu mu am rek Sénégal moom moo ko gënal. Moom dafa gëm ni fi mu toog nii fi la war a mën a liggéey, fi la war a mën a investir lépp pour mën a jàppale fi nga xam ne moom mooy Sénégal, ndax lépp fi la tàmbalee. Mooy ànd ak moom nag fépp ci àdduna bi, gis fi ko àdduna bi teg. Waaw, fi ko àdduna bi teg nag, xam naa ne Sénégal sax fa lañ ko teg, mais war nañ gën a xam kan mooy Youssou Ndour, ndax Youssou Ndour du n'importe qui fii ci réew mi. Youssou Ndour bi muy liggéey, ñu bari liggéeyuñu. Ah, bi muy taxawal Sénégal, ñu bari fii ñu ngi jàngi ci école ak yooyu. Kon donc loolu war na tax ñu gën ko jox gëdd, xam moom mooy kan. Ak Super Étoile yëpp nag, su ma waxee Youssou Ndour rek, il faut ma wax Super Étoile, ndax moom moo nekk ci bopp bi. Waaye am ñoo xam nag ñoom, waa tey moo xewle, mais am ñoo xam ñoo nekk ci ginnaaw di ko jàppale. Waaw, ci turu famille Youssou Ndour daal, maa ngi ziar ñëpp nag, di ko kontaane bu baax moom Youssou Ndour, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Tey moom bisam la, comme ni ko waxee rek, tey ci moom la ñuy war a wax.
Ban jikko moo la gën a neex si moom?
Waaw, moom mooy liggéeykat la rek, liggéeykat la, et puis ku am fulla la ci li muy def. Liggéeyam moom du ko caaxaanee, ndax boo gisee fi mu toll tey nii rek, nga xam ne liggéey rek moo ko waral. Youssou Ndour tey bari na bari na ay affaires yoo xam ne kii na ci kanam kawam yëpp. Tey bu fekkoon du jàmbaar, tey du mën a demee nii tey. Waaw, mais jàmbaar gi mu doon ak gëm ni doomu aadama Yàlla rek moo ko teel boppam, loolu moo ko indi tey fi mu nekk nii tey. Waaw, mais dégg la lu ne, gis na fi lu ne avant muy yegg si fii, lu ne daj na ko.
Mais loolu nag moom mooy jàmbaar. Jàmbaar dëgg-dëgg noonu lay, balaa nga àgg fi nga jëm rek, il faut nga am ay faqatal, il faut nga am ay, voilà, mu ngi noonu, ay affaire daal ba mën a àgg fi nga jëm, waaw.
Tey ji nga nekk si ginnaaw Youssou Ndour, loolu yàgg na, macha Allah, mën nañ ni yéen ñaar du tey, yàgg na. Tey ji dañu gis ñu bëri dañu nekk si ginnaaw nit, jékki-jékki jóge fa dem seeti leneen, mais yow depuis boobu yaa ngi fidèle ci ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi rek moom mooy, xam nga, ñun ni nu yare la, sama papa ni mu nu yare la, ñun mënunoo wor. Et puis àdduna lu mu xumb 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 xumb, ñun loolu du ñu yóbbaale. Ñun dañuy jiital suñu ngor, parce que nit bay ànd ak moom depuis 2004 ba léegi te dara ñaawul, mosulaa def lenn lu la naqari wala mu wax la ko, te mosulaa amee lit ci sa liggéey dërëm bu gën a tuuti. Kon waaw, ah non, foofu dama fa insister, parce que man wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Ay malaaka ñoo nekk sama mbagg tey, lépp lu ma wax rek, su ma dee maag sama bàmmeel dinaa ko waxaat. Youssou Ndour, li tax ma nekk ci moom ba léegi, man xam naa ko, parce que dafa fonk doomu aadama. Ñun ñi daf ñu def ay nawle, donc donte sax ay doomam lañu, man ci ay doomam laa bokk, mais daf ñu def ay nawle. Bu ñu toogee dañuy waxtaan, bu nekkee ci wàllu liggéey bi, voilà, dañuy partager lépp, xeebul kenn xelam. Man mii gën a tuuti ci groupe bi tey, daf may woo di ma laaj sama xel ci liggéey beeg yépp. Et puis voilà, saa bu nu liggéeyee ba ñëw, voilà, mu jox nu li nga xam ni moom mooy sunu wareef. Donc ameelu nu dara. Boobu ba léegi ñu ngi liggéey, mosoonoo dégg fenn ñuy wax. Xam nga musicien Youssou Ndour doo ko gis fenn muy taxawaalu. Waaw, li waral loolu nag moom mooy ñu ngi koy sante moom li nga xam ne moom mi nga xam moom la ñuy liggéeyal, parce que bàyyiwuñu benn yoon. Saa bu ñu liggéey mu ngi ñuy jox sunu àq, bàyyiwuñu lu nu xewle tamit mu dagg itam ñëw bokk ñu bokk ak ñun ba mu jeex. Kon donc moo tax loolu moo tax ba léegi ma kii ci moom rek, voilà. Ma nekk ci moom.
Depuis boobu yaa ngi biir Super Étoile, lan moo la gën a marqué Super Étoile?
Waaw, Super Étoile moom.
Marqué na la fa quoi.
Super Étoile moom, waaw, li ma gën a marqué nag moom mooy bi nga xamee ni sama waajur bàyyee ko ne fi, muy sama yaay ak sama papa yëpp. Donc loolu moom du ma ko fàtte mukk. Ñu bàyyi seen yitte yëpp ñoom ñëpp, Youssou Ndour ànd ak ay yaayam, ànd ak délégation bu mag, ay magam, waa Super Étoile ba ci ñoom Père Jimi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Billaahi, ñoom ñëpp ñu def délégation ñëw fii Yëmbal. Sama yaay man fii la gaañoo Yëmbal, fii la gaañoo Yëmbal, mais sama papa tamit Thiès la gaañoo. Mais ñaar yëpp bu ci nekk ñoom ñëpp doon def délégation, te Youssou Ndour bu ko neexoon rek yónnee, loolu rek dafay doy, mais yónneewul, moom moo ñëwal boppam ànd ak Super Étoile, bàyyiwul kenn, ñëw teewal ma. Loolu ku la ko defal dalaa sagal daal. Yooyu nag dafa bokk ci yoo xam ni man daf ma tuuse, moo tax mënumaa def lenn loo xam ni moom yëgu ko wala àndu ci.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah. Sa relation ak Père Mbaye?
Waaw, Mbaye Dieye Faye day moom mooy sama bunt ci Super Étoile, ndax bi nga xamee ni dama participer ci albumu Raas Songuma, loolu moo tax sax ñu bari xam Biram, ndax Biram mu ngi commencé ci Fatlaw bi, man ci Fatlaw bi laa commencé way. Donc fa la ma Mbaye Dieye Faye gisee ci ndimbalu Ndiaga Ndour. Ndiaga Ndour moo ma booleeg Mbaye Dieye Faye, parce que moo fekk may aw Fatlaw bi, mu gis ni vraiment sama voix neex na ko. Mbaye Dieye Faye di def album Songuma 2002, mu woo Mbaye Dieye ni ko: "Ah, am na ku ma gis daal, xam naa ni kooku boo ko woowee ci album bi dina ci def dara." Ndiaga Ndour contacté ma, ma ñëw participer ci album mu Mbaye Dieye Faye. Album bi génn def taba, ñëpp naan Biram Dieng, Biram Dieng, Biram Dieng. Ma way ci Raas, way ci Baye Laay, way ci yoon bi Ndongo Lo tamit, way ci Mbaye Dieye Faye bu ko forcé. Donc mu nekkoon album boo xam daal foofu la sama bunt nag ubbeekoo. Waaw, ma daal di dugg ci musique bi carrément. Voilà, noonu la demee. Mbaye Dieye Faye.
Tey jii absence su Jimmy Mbaye, parce que wax nga sànq ba tudd ko, dem ngeen fi tourner sans moom, absence su Jimmy Mbaye lan la def biir Super Étoile?
Waaw, Jimmy moom, xam nga, maanaam garab bu ci benn branche waddee sax, garab bi da ko yëg. Waaw, mais comme Yàlla dee la njëkk a bind ko dund. Donc loolu moom fi leen ko fekk te fi leen koy bàyyi. Mais Yàlla def na nag ku ci nekk nag am nga koo xam ni war na la mën a remplacer. Ba ci kër tey, bu kilifa gi génnee àdduna, Yàlla day taxawal keneen koo xam ne tey moom moo koy remplacer foofu ci kër gi. Donc noonu la demee rek. Super Étoile société la boo xam ne tey ku dem rek am na keneen koo xam ni war na la mën a remplacer. Ki ko remplacer nag moom mooy Tafa Gaye. Mais nag wax dëgg Yàlla manqué nañu trop, parce que daanañu conseil, daana ànd ak ñun. Waaw, daanu xelal. Maanaam li muy def tamit mu mënoon ko lool. Ba pare doon taalibe. Super Étoile nag ñoom ay taalibe lañ. Ni ngeen gis noonu tey boo toogee ak ñoom sax da nga leen di xeeb. Waaw, yow xam nga sax. Waaw, Ak fi ñu dem yëpp ci àdduna bi ak li ñu def yëpp ci àdduna bi. Mais tey boo toogee ak ñoom day mel ni du ñoom. Parce que loolu moom mooy seen secret. Loolu moo tax tey nit ñëpp bëgg leen. Loolu nag nit ñëpp war nañ ko roy si ñoom. Man mi di wax ak yow, ànd nag ñoom wër àdduna bi, fu ne dem naa fa. Moo tax man gis namuma dara. Namuma dara. Fu mu waay woowul du ma fa dem. Doo ma gis may taxawal ci mbedd mi, doo ma gis may taxawal ci boîte yi, doo ma gis may taxawal ci ngénte yi. Doo, parce que maa ngi sant Yàlla. Nit am na foo xam ni boo fa tolloo, boo bëggee dara, waaw, dafa am da nga war a raar.
Kon gars yi li ñuy wax du dëgg, parce que dañ naan souvent jimmi kii Birame Dieng ni mu mënee way, tant que moo ngi ci ginnaaw Youssou Ndour du avancé.
Waaw, du avancé bi moom ñoom ñoo gis loolu rek. Mais Birame Dieng, ku ko xam dëgg, boo ñëwee ba fekk fi mu nekk, di nga xam ni Birame Dieng mu ngi avancé. Waaw, voilà, Birame Dieng mu ngi sant Yàlla bu baax. Saabu nag du fóot boppam. Du avancé moom nan lañ ko mën a tuddee? Man loolu laa xamul nag. Du avancé ki nga xam ne yaa ngi liggéey. Waaw, mais man way way.
Boo nekkee presse art doo gis sa bopp, ak boo nekkee si ginnaaw Youssou Ndour doo kii.
Waaw, xam nga gars yi moom dañuy wax rek. Sénégal moom mën nañoo ñàkk lu ñu lekk, mën nañoo ñàkk lu ñu sol, waaye lu ñu wax mënuñu koo ñàkk. Sénégal saa bu ñu xëyee rek wut ay affaire ñu créé. Mais nag man Birame, man mi nga xam ne man maay personne bi nga xam ne man la ñuy waxal, man xam naa sama bopp te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te ku ma xool xool sama image xam ni maa ngi sant Yàlla, ñàkkuma fayda, ah, te du ma tambambalu, te dugguma ci bureau kenn, ñaanuma kenn. Man sama liggéey rek laay dundee, parce que loolu ma yaree. Sama papa musul musique, tàggatu yonent bi la. Sama yaay kenn musu koo dégg ci lenn. Kon donc ñun bu ñu ñëwee tey, Yàlla may nu am sensu ñu dugg ci musique bi ba ñuy tudd suñu tur, loolu rek sant Yàlla la. Voilà, waxuma la ak nag ñuy voyage yi. Waaw, koo àndal ñu nuyu Youssou Ndour, fu nekk ñu teg fa suñu tànk ci àdduna bi. Loolu rek dañuy sant. Am na yoo xam ne bëgg nañ ko, xëy na ñoom sama place lañ bëgg a nekk rek te mënuñu fa nekk xëy na. Mais nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla na ñëpp avancé, Yàlla na ñëpp avancé.
Macha Allah. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne nii mooy Mbaye tamit? Parce que maa ngi dugg naa fa sànq, mais xuusuñu ci quoi. Xam nga Mbaye dafa bëri ay xam nga yow, xam nga lu ma lay wax. Tey jii lan nga mën a wax loo xamante ne nii mooy loolu si boobu, benn anecdote wala dara?
Non, Mbaye Dieye Faye moom mooy super étoile. À part Youssou Ndour, Mbaye Dieye Faye mooy super étoile. Ndax booy xool moog Youssou Ndour, ñoom ñoo doon ànd bi ni xale, di woyandoo ay kasak, di woyandoo ay ngénte, ay tànn bër, ay làmb ak fu nañu ànd fa. Donc ba bi ñuy dem Gambie, ñoom ñaar ñoo ànd. Kon donc ànd mag Youssou Ndour, waa du hasard. Ba pare rawatina ñu bokk même mois bi, bokk même anniversaire. Mbaye Dieye Faye moom it, waaw, les jumeaux. Mbaye Dieye Faye tamit doon ku baax. Gis nga Mbaye Dieye Faye, lépp lu mu ñàkk rek, waaw, mën naa ne nit ñi ñoo tax, parce que lépp lu mu am da koy partager ak doomu aadama yi. Xolam dafa rafet. Mbaye Dieye Faye bu sañoon tey ñëppay am, ñëppay siiw, ñëpp la yéene jàmm. Rakkam yi tey gis nga ni mu leen uufee, ah, def leen comme boppam, taxawal seng-seng, ah, di leen buux pour ñu mën a dem ci kanam. Loolu ko soxor mënu ko. Donc moom tey moom moo fi Alaaji V5 Faye, moom ñoom Moussa Faye, ñoom ñoo fi Alaaji V5, te taxawee na cër bi ba mu mat sëkk. Mbaye Dieye Faye daal, ah, man day wax dëgg Yàlla mënu ma koo fay, ndax ku ni Birame Dieng rek sa xel dina dem ci Mbaye Dieye Faye. Waaw, maag moom, waaw, 6 ak 9 la ñu daal.
Waaw. Ban anecdote nga ñu mën a nettali si Youssou Ndour?
Waaw, Youssou Ndour moom.
Xamante ne mos na ko def mu touché la.
Waaw, bon, bari na, mooy comme li ma la wax sànq rek.
Mais am na si boo xamante ne nii tamit.
Waaw, Youssou Ndour moom chaque jour mu def.
Mës na la gëdd si scène?
Non, Youssou Ndour du gëdd si scène.
Ah ok.
Youssou Ndour.
Dégg ñu ne des fois boo defee lu la def la war a gëdd wala affaire yooyu quoi.
Non.
Wala tardé teel doo teel a yéeg wala.
Non, Youssou Ndour melul noonu. Youssou Ndour dafa am respect ci doomu aadama yi.
Macha Allah.
Parce que xam ne nit nitee garabam. Moom li mu la du la gëdd, mais bu amee lu mu lay wax dina la woo ba nga ñëw mu wax la ko en personne, yow ak moom. Mais ay gëdd ci ay kaw seen, loolu xam nga nit du ko def.
Dañuy gis nit ñi koy def ah.
Waaw, mais loolu ki ñi koy def dañoo xamul rek, parce que doomu aadama tamit nit rek la, te ñëppay juum. Moom wax na ko, nit ku dul juum amul. Ñëppay juum, waaye Yàlla rek moo dul juum. Donc sëriñ yeeg, waa président yeeg, ministre yeeg, ku nekk mën nga juum. Waaw, donc ci liggéey nag ci ngay juum, des fois du mën a ñàkk. Mais Youssou Ndour ku respecté doomu aadama la. Voilà, ku respecté doomu aadama.
Macha Allah.
Waaw.
Boo ko xoolee lan ngay sentir si sa xol?
Waaw, li may sentir moom mooy nit ku am jom rek, nit koo xam ni vraiment man de bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla, mel ni moom. Xam naa nag du yomb. Waaw, royukaay la. Man mooy sama royukaay, mooy tax ci moom lay jàngi lépp. Sama dal gi nga gis, Ci moom laa ko jàngee. Mais nag waaw, ñëpp a dal. Li nga gis ñëpp, moom moo ko def si ñun. Parce que tey Youssou Ndour mën na jóge Amérique léegi romb la, doo ko sax yëg si moom. Waaw, moom liggéey daal la xam, xamul ay buzz, xamul ay nekk di def ci yenn yenn affaires yi wala di taxawaal wala yooyu, xamul yooyu. Boo ko gisee rek ci liggéeyam nga ko gis daal. Waaw, loolu daal laay roy ci moom.
Comme ni nga ko waxee sànq, à l'étranger dañu jox cër Youssou Ndour. Mën nañ ne mën naa wax ni Europe ni ñu joxee cër Youssou Ndour sax, ñun joxewuñ ko noonu cër, malgré que ne nag ñëpp ko bëgg. Comme ni mu waxee yoonu dëgg nii, dañuy bëgg rek des fois bañ seen xol, mais si seen biir xol xam nañ ne da nga ko bëgg, mais mënuñu ko fësal en fait. Mais tey jii des fois yow boo gisee yenn critiques yi nga xamante ne nii ñu ngi ko koy def si internet bi, alors que mu nekk nit boo xamante ne royukaay la, lan ngay sentir?
Mais xam nga, oto bi nekk ci kanam rek la ñuy corné, ñi nekk ci ginnaaw te bëgg a jàll te mënunoo jàll, waaw, faaw ñu corné la yow mi nga xam yaa nekk ci kanam. Youssou Ndour mu ngi ci kanam, te Youssou Ndour bu nekkul woon dara ci réew mi, doo dégg ci moom yenn yi. Li mu doon la moo tax ak ki mu doon.
Mais est-ce que yoon la ku mel ni Youssou Ndour ñu koy critiquer wala di ko wax yenn?
Wax mais yoon la, yooyu daf lay yokk jom rek, yoon la, parce que Yàlla mi nga xam ne moom moo nu sàkk sax, am ñoo xam ne dañ koy critiquer, te bilaay moom moo nu sàkk, moom mooy sunu borom, te yàgg-yàgg tamit moo nuy jël. Mais am ñoo xam ne dañ koy critiquer. Yonentam bi nga xam ne tamit moom la sàkk, mu gën ñëpp, muy Seydina Mohamed. Waaw, lu ne dégg na ko te teewul mu doon li mu doon rek. Youssou Ndour tamit lu ne dégg na ko te teewul mu doon li mu doon. Chaque jour muy gën a wan ni gars yi man maay ndombo woon. Waaw, ci liggéey rek moom du wax, moom ci liggéeyam da koy wane. Waaw, moom patt daal la jàpp di liggéey.
Macha Allah, mënuñu jeexal aussi te waxuñu ci sa jumelle. Sa jumelle laay wax, Ami Collé. Ami Collé.
Waaw, Ami Collé nag mu ngi fi. Waaw, temps yi dafa nekk ci ay waar, mu ngi ci bitim réew, nekk ci ay préparation di bay waaram foofu daal. Waaw, mu ngi bitim réew.
Macha Allah, mais dañuy gis des fois ay vidéo yoo xam ne dafay xaw a kii, mais gars yi wax ji day bëri quoi. Ami Collé dafa am ay problème wala lii wala la, lan ngay wax ci loolu? Joie de vivre am la wala sa façon de faire en fait?
Bon, ku ci nekk nag am nga sa façon de faire. Loolu moom nan ku ci nekk rek nan la nangul li ngay def. Waaw, Ami Collé foog naa mu ngi ci jàmm, te mu ngi Europe, mu ngi dund dundam tranquille, moom it sonalul kenn, deful kenn dara. Mais nit ku nekk nag am nga droit, voilà, happy quoi. Waaw, am nga droit yor sa téléphone, happy, dugg sa TikTok, di kontaan, di béggee, parce que stress bi dafa bari ci àdduna bi, donc wax ji dafa bari. Donc nag léegi nag loolu boo ko booleeg toog doo def dara, bu yàggee ay dof la lay jural. Voilà, mu ngi noonu.
Macha Allah, tey jii lan ngay ñaanal Youssou ak Papa Mbaye? Parce que loolu la ñuy jeexalee, loolu moo ñu fi indi woon, juste que mënuñu ci woon a dugal Ami, parce que yéen ñaan yi ngeen mel moom foog ñu.
Waa, dëgg la, dëgg la, loolu moom mënta ñàkk. Mais di leen ñaanal gudd fan ak wér rek, di leen ñaanal lépp lu ñu bëgg rek ci àdduna bi ak ci aar bi, Yàlla na leen ko Yàlla defal ak Super Étoile yëpp ak musicien àdduna bi yëpp. Donc ay jàmbaar lañu, ay royukaay lañu. Depuis 1981 ba léegi ñu ngi ci musique bi, ci leen formé Super Étoile. Boobaak léegi ay at yu bare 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 la, te ba léegi saa boo leen gisee ci kaw seen, waaw, dañuy joxe ba mu jeex. Waaw, loolu lépp rek.
Kii nu mu tudd, nan lañ ko woowee sax? Am na nuñ koy woowee.
Kan ci?
Tonton Mbaye.
Mbaye ji.
Sugar Daddy.
Ah waaw, Mbaye, waaw, Mbaye daa bëri tur, Mbaye moom daa bëri feeling. Waaw, donc loolu moom mooy seen liggéey daal, moo tax dañ ko respecté lool. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Dama ko laaj benn, ma ne ko lan mooy sa secret, parce que ñi nga maaseel ñëpp ñoo la gën a magee, mu ne ma xol bu rafet.
Xol bu rafet la, boo yéenee ñëpp ñëpp jàmm, ah, di lekk, di tëdd, di nelaw, sa xel mii nga koy dalal. Ah, loolu la, fu la gisee day feeñ ci yow. Mais boo yéenewul ki kenn jàmm, fu la gisee dañ koy gis sa kanam. Sénégal loolu mooy problème bi. Mais maa ngi leen di ñaanal daal, di leen wax ni seen doom mu ngi leen di wax happy birthday, joyeux anniversaire, gudd fan ak wér, jàmm ju bari, ñu yàgg di ànd ak yéen, di jàng ci yéen, ngeen di nu tette bay laa yomi din. Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup Birame Dieng, ñoo ngi lay remercier bu baax, di la wax nga tàggatoo ak internet.
Waaw, maa ngi kontaanee ñi nga xam ñoom ñooy seetaan Sénégal 7 yëpp. Waaw, fépp foo xam ne yaa ngi nekk ci àdduna bi rek tey di leen seetaan, di leen dooleel ci seen scène bi, maa ngi leen di bëggee baax a baax a baax, ndax wàññi boo gis ci benn lay commencé. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, Papa Ngagne Ndiaye moom lu mu laal gën lu mu laalul, ndax dafa am fulla, am fayda, moom it doon géwél waaye yorul jukkoy géwél. Waaw, macha Allah. Donc loolu laa ko nawee. Woy naa ko way wu rëy nag ci way hommage bi nga xam ne moom laa defal Ndiaga Mbaye. Bëgg naa boo demee Ngeen fexe mu dégg ko. Bàkk naa ci waa Kër Ndiaga Mbaye, bàkk naa ci Pape Ngagne Ndiaye, te loolu nag war nañ ko dégg. Waaw, Fallou maa koy ziar moom tamit. Waaw, tagg naa ko moom mooy borom way wi. Fallou, fexeel daal boo demee, waaw, na dégg way wi. Waaw, di leen bëggee daal, di kontaan si àdduna bi yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, chers amis internautes Sénégal 7. Voilà, loolu lañ leen indiloon tey. Ah, ñuy souhaiter aussi un joyeux anniversaire à Papa Youssou ak ki nga xamante ne nii mooy Papa Mbaye Gueye Faye. Ñoom nañ fi yàgg parce que yàgg fi ngëneel la si ñun. Ah, merci beaucoup, ñu leen jaajëfal beneen yoon. Merci beaucoup.